Dama bëgg ñu expliquer suñu lan mooy nationalisme bu ma xalaat ci Sénégal laa bëgg wax. Dañu bëgg xool, dañu bëgg ñu def constat, dama bëgg ñu def constat yi nga xam dama ko def man ba pare. Yow nga jël làkk boo xamante ne maanaam Yàlla créé na waaso yu nekk Sénégal, mais waaso bu nekk may na la ci olof nga dégg ko fii, muy joolaa bi, muy fépp. Premier ministre su demee, su doon def conférence de presse Ziguinchor, mais olof lay làkk, te pourtant su ko neexoon làkk joola, mais xam na ne olof bi moo mën a véhiculer message am. Farba Ngom su demoon Agnam, su ko neexoon làkk tukuleur, mais olof lay làkk ci conférence de presse parce que xam na ne moo mën a véhiculer loolu. Ñeneen ak ñeneen. Léegi ñun ñu ne dañuy jël làkk boobu noonu bàyyi ko. Dàquma beneen làkk de, parce que Sénégal toll na foo xam ne français bi am na fi yenn doole yi, mais dañuy war a woote équilibrage des langues, parce que heure bi nii, muy américains yi, muy français yi, muy hollandais yi, ñu ngi ñëw dugg ci biir Sénégal di jàng làkkum wolof, te ñun ñu ne ñun duñ ko jàng. Américains yi ñoo ñëw di financer ay école ci village yi pour ñuy jël éducation nationale di ko jàng si làkkum wolof. Am na. Léegi ñun ñu ne duñ ko jël. Léegi après lan mooy am? Mooy dañuy jël nit yi nga xam maanaam dégguñu français, ñu bedd leen, ñu leen di wooyee ndongo daara, wala ñu ne maanaam ñu jàngul ñi, ñu assimilé wul. Parce que différence bi loolu la, maanaam fracture sociale bi foofu la tàmbalee. Fu mu tàmbalee mooy dañoo jël ñi nga xam ne mooy minorité bi, ñu néew, ñoom la ñuy tuddee maanaam nitu nasaraan yi, mooy ñun ñi nga xam ne jot nañu jàng, dégg nañu français, mu ngi noonu. Léegi lu ëpp ci Sénégal ñoom amuñu loolu, ñoom la ñu beddi teg. Moo tax système bi chaque fois day indi benn élite, gëm loolu leen ne ñii ñoo jàng, ñii ñoo leen war a diriger. Moo tax soo xoolee dernièrement, ñan ñoo fës ci télé bi, ñan ñoo gën a am xam-xam ci Sénégal? Ñoo xam ne defuñu école ñoo gën a fës ci télé bi, ñoo ëpp xam-xam ci télé bi. Donc ça veut dire que suñu adapté woon suñu olof, dëkk bi dina bëri borom xam-xam, dina bëri scientifique, parce que àdduna bi lu muy bëri scientifique yëpp, amul benn scientifique bu nekk scientifique ci langue beneen langue bu dul làkk bu mu nàmp, amul. Scientifique boo teg, su dee allemand la, su dee français la, su dee leneen la, maanaam làkkum dëkkam lay làkk. Après nag mën na jël xam-xamam traduire ko ci yeneen làkk. Foofu la Sénégal toll. Donc loolu lu njëkk la. Leneen li mooy nga juddoo ci dëkk, ñu war la bëggloo dëkk bi. Sa hymne national, ñu ne la Afrique. Sa prêtement de serment, ñu ne la Afrique. Sa lépp, ñu ne la Afrique. Ñun kenn bañul Afrique, parce que on est des Africains avant tout. Mais Yàlla dafa ñoo def ay dëkkaani dëkk, ñu war a toog nekk suñu dëkk, nekk lu ñu Yàlla def. Yàlla balaa ñuy def jullit, daf ñoo def nit ba pare. D'accord nañu ay nit lañu, léegi nañ nangoo nekk jullit wala nekk chrétien wala nekk leneen. Mais léegi lan moo tax ñun ñu war a nekk Sénégal, war a xeexal Sénégal ba nga xam ne ba Sénégal nekk Sénégal ba tey, képp ku fi dee ci politique sénégalais nga, ñu war a falu mën a diriger ne Afrique dañuy yittewoo? Te xam nañ ne que Afrique amul benn fauteuil président Afrique fii ci Afrique. Am na ñoo xam ne dañu ko gëm nag, ñu ngi wër di def lu nekk, parce que dañu jàpp ne am na benn fauteuil boo xam ne fauteuil présidentiel africain la. Amul, existé wul, man gisuma ko bokk. Président continent en tout cas du Afrique la am de. Nag Afrique divisé na divisé boo xamante ne képp ku ko yaakaar diriger, tu perds ton temps et tu perds le temps de ton pays aussi, parce que doo développé. Dëkk su ko Yàlla sàkkee, ay dëkk dañu war a di am concurrence. Heure bi nii Cap-Vert mi ngi ñuy raw, Mauritanie mi ngi ñuy raw. Pendant ce temps ñun Sénégal ñi ngi nekk mbalitu Afrique. Ñu jóge si nga am état boo xam ne mënul la sécuriser sa état civil, maanaam état boo xam ne yow lenn kese la war ak yow, mooy nga juddoo ci dëkk bi, ñu tuddi la ci dëkk bi, mu téye la sa këyit, assurer la sa nationalité. État bi ne du ma la ko defal. État bi, parce que képp ku ñëw daa war a mën a am place ci dëkk bi. Loolu moo am, loolu lañ mës a dëkkee. Étranger bi ñëw Sénégal nag moom yàgg fi, dëkk fi, ne ah, comme nit ak këyit ñoo ànd, comme état bi bëgguma jox këyit, man naa jëndi këyit. Loolu am, loolu fi am. Maanaam état moo waroon ñëw xaar étranger bi ñëw. Waxuñ ko dàq ko de, waxuñ ko beddi ko, dañ ko ne su ñëwee jëlal këyit nga jox ko. Te pourtant suñu loi yi prévoir na ko.
Suñu loi yi prévoir na carte de séjour, mais appliqué wuñu ko. Suñu loi yi prévoir na que ne maanaam droit de sol amul, mais appliqué wuñu ko. Suñu loi yi wax nañ ne maanaam li lay def sénégalais yow mooy say ñaari waajur nekk sénégalais wala sa benn waajur nekk sénégalais, leneen loo mën a doon doo sénégalais.
Mooy dëgg de.
Suñu loi yi daf la prévoir ne la su fi ñaari étranger duggee dëkk fi am fi doom, demal sa ambassade dëkk nga déclaré ko fa. Moo am Gabon, moo am fépp. Léegi yow nga bëgg toog ne dëkk bi am na sécurité, amul sécurité, parce que heure bi nii sénégalais yi bëri ñu ngi dox amuñu këyit te xamuñ ko, wala boog xamaguñ ko, am nañu si xam xamaguñ ko. Heure bi nii nit ñi de jour en jour ñu ngi constaté que ne yaakaaroon naa ne am naa këyit, fekk awma dara ci këyit. Loolu am ci Sénégal. Sénégal nit ñi amuñu këyit. Man damay recevoir ku nekk si mbiru ay këyit. Même su may voyager nii, le temps may toog salle d'embarquement, nit dina ñëw interpeller ma ci mbiru këyitam. Heure bi nii da ngay am problème këyit, nga porter plainte, ñu yóbbu la tribunal, juge bi jël ci pouvoir am defal le jugement, jël étranger bi jox ko këyit bi nga moom te doo ci mën dara. Heure bi soo demee ay ambassade États-Unis, ambassade France et tout, sénégalais day defar këyitam ba mu normal, document yi ñu ko laaj yëpp joxe na ko, mu ñëw ñu rejeter ko demande visa am. Xam nga la ma waral loolu lu si bëri? Parce que këyitam jugement moo ci nekk. Maanaam ambassade yi fi nekk ñoom ñoo ñu gën a tëyil suñu état civil dëggantaan, xam kan moo falsifié ak kan moo falsifié wul. Parce que sa këyit su amee jugement, yow xëy na yow mi ko moom doo ko xam, mais am na ñu koy lire nañ xam ne lii nii jugement, lii c'est pas la bonne année de naissance. Te tubaab day jàppe na loolu faux et usage de faux la. Moo tax Sénégal yi bëri ñi ngi demander visa, am tous les documents, dem ba teg ko lépp, du ñu am visa, te fekk maanaam mennum jugement boobu la. Et lu tax? Parce que dëkk bi dañu am ñoo xamante ne dañuy porter plainte étranger, ñu dem juge bi xool étranger, mu xam ne kii nii étranger la ci kaw ba ci suuf, mais mi ne non, bàyyi ma bàyyi la ak këyitam, yow dama leen defal jugement, parce que simplement que juge nga. Pour yéen, nous sommes en sécurité ci loolu? Xam nga ba may wax waxu système bi, man fi may expliquer système bi ak ñu bëri du benn. Sénégal dafa des lu bëri pour mu nekk dëkk bu normal. Wallahi Sénégal dafa des lu bëri. Te le pire mooy ñu ñu jot a diriger ñëpp mosuñu def constat yi war pour xam ne dëkk bi nekkagul dëkk.
Yow lañ yaakaar pour nga defar ko de.
Mosuñ ko def.
Lañ yaakaar de président. Yaa suñu yaakaar.
Léegi ñu.